Ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Ponk ya ca gën a fës, askanub Gurel xëy nañu di ñaxtu, ma nga féete ci commune bu Malicounda ci talaata ji. Li ko waral nag, gendarmerie la ñu ne moo doon dàq nag benn waay ba mujj gi kookee ñàkk bakkanam. Ñu ne nag yoon na ca def liggéeyam. Ab enquête sax wax nañu ne gendarmerie ubbi na ko ca. Keneen ku ñàkk bakkanam ca Bulal la. Bulal nag googee kañu naan Cheikh Ka moo daal di rek jam Ablaye Ka, da ko gorjaasi ba mu ñàkk bakkanam. Loolee ma nga xewee ca booy dugg ca jaba bu Bulal. Moom moomu nag takk der yi sax mujj nañu ko teg loxo, muy gendarmerie bu Daara. Kooku ñu faat nag muy Ablaye Ka, mi ngi tolloon ci 17 at. 35 ci doomu aadama ñoo am jàngoro coronavirus tey ci test yi ñu def, mu toll nag ci 466. Loolu nag ñu gis ni lim gu takku la, 300, maanaam 34 ay cas contact lañ, dañu laale ak ñi amee jàngoro. Kenn ki nag bàyyi ko rek ca wàllante googu ñu xamul. Juróom-ñaar wér nañu niki tey jii bay fi tàmbale ba tey nag ci réew mi. Mbas mi la ñu xayma ci ñu amee jàngoro Covid toll na ci 412. Ci lim googee sax ñu gis ni Ndakaaru nag moo ci ëppale, ndax Ndakaaru képp wàññi nañ ci 250 nit yu amee jàngoroy coronavirus. Dakar Sud it gën caa loru. Li ko waral ndax contamination communautaire bi la am déet? Lu mu ci mën a doon, Aminata Mbaxe Sow dina ci indi leeral ci kanam tuuti. Dinañ àddu it ci coluk masque bi. Ñu gis ni masque yi ñu ngi koy topp bu baax, solin bi, waaye nag dafa am yoon, ndax jàpp nañ ni masque nag boo ko solee noo ko warula solee rek, loole yépp mën naa indi ay gàllankoor. Ca Bambi it ñu gis ni Croix Rouge taxaw na lëkkaloo ak takk der ya ngir nag daal di joxe ay masque di ko maye nag askan wi, rawatina ak ñu féete ca marché central bu Bambey. Liñ ci jublu rek mooy fexe nag ñëpp di sol masque ngir rek jàngoro ji bañ a law ci réew mi. Mbokki, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale na jàmm ci xibaaru marax yi. Dañu koy dooree ak askan wi yeewu ca Gurel, ma nga féete ca commune bu Malicounda. Dañu xëy nag tey di ñaxtu ndax gendarmerie la ñu ne moo doon dàq foofu nag kenn ba gannaaw bi kookee ñàkk bakkanam. Ba tax na nag ñu joxañ baaraam tuuma gendarme ya nekk foofee. Gendarme yooyu sax ñu gis ni ubbi nañu ci ab enquête, waaye askan wi lu mu ci mën a doon lu leer naññ la ñuy laaj ci mbir mi. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
Bi ma jógee fii ñëw, bi ma ñëwee fekk naa fa ñetti élément gendarmerie. Élément yi ci élément waa Nianing la. Bi ñu ñëwee ñu ne ma booy dañoo defoon convoi ay Jakarta. Bi ñu defee convoi ay Jakarta, ñu topp leen, booy tas ci biir Nianing. Bi ñu tasee ci biir Nianing, moom dafa ñëw ba ci suñu elo oto bi, mu mbokk el bi, moom oto bi sa moto bi sànni ko mu dal ci miir. Lii lañ ma expliqué. Ñu ne ma yow lan moo ci sa wax? Man amaguma ci lu may wax. Ñoom ñoo ne ñoom oto bi ñu moom moo dal ci oto bi, mais ñoom ñoo dal ci kaw, moom dalul ci kaw oto bi. Ñoom ñoo, parce que nit munoo koo dàq mu dal sa kaw. Yow mi ko topp, yow yaa war a mun a dal ci kawam ci yoon. Waaw, yow yaa war a mun a dal ci kawam. Fekke wu ma action bi, munu maa wax ne ñoom ñoo ko mbëkk direct, mais ñoom boo comme que ñoom ñoo ko dàq, ñoom ñoo ko mbëkk. Parce que ma yow munoo koo dàq, munoo dàq nit ba pare, munoo dàq nit ba pare mu dal sa kaw, loolu munul ne. Am naa ci naqar bu baax nag, maa ngi koy toog ci loxo justice, teg naa ko ci loxo justice. Lu ma ci jàppale xeeb naa ko, parce que ñàkk naa li ma doon jàppale moom dootuma fa fekk, ñoom ñi ko rey dootuñu ma fekk, ku nekk mu ngi ci tànk papam di toog.
Keneen ku ñu rey nag ci anam yu ñaaw a ñaaw, kii nag moom Ablaye Ka lay wuyoo, ku ñu naan Cheikh Ka moo ko gor jaasi mu ñàkk bakkanam. Yëfee nag ma nga xewee ci booy dugg ci jaba bu Bulal. Tax na nag ba kooku sax moom waa jooju gendarmerie bu Daara mujj na ko teg loxo. Kooku ñu faat nag muy Ablaye Ka mi ngi tolloon ci 17 at. Leeral rek Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Commune bu Bolal nekk ci département bu Linguère, ñoom nag tey dañoo yeewoo ak tiis gannaaw bi nga xam ne kii di Ablaye Ka ay atam toll ci 17 at dañ koo boom. Ki ko boom nag moo di Cheikh Ka, ay atam toll ci 47 at. Gannaaw bi nga xam ne ñoom ñaar xeex nañ, ci la ko dóor ay jaasi ba muy ji boromam. Xeex boobu nag mi ngi doon amee ci fële ca marché bu Bulal.
Dem boo egg foofu, ma xool, ma fekk waa ji bi mi ngi tëdd, ñu ngi ko muuru. Ma taxaw ba yàgg, ma daal di tourné ñëwaat. Ah, loolu moom xaw ma ko wax dëgg la, damaa dégg rek moom daf koo fekk mi ngi taxaw, mu duur ko ñetti jaasi.
Di laal fii rek di commencé jaay rek, ñu dégg dëkk bi riir, ñu ne lan la ñu def, am benn pël bu ñu rey. Dem ñëpp ñu tëj, ñu daw, ñu dem foofu, fekk moom ñu ngi ko sàng di xaar gendarme yi di ñëw.
Ñi nga xam ne ni fekk nañ leen ci barab boobu nag nee nañ xamul lan leen boole, waaye li leen wérte wóor mooy Cheikh Ka daf ko dóor ay jaasi, benn ci biir bi, yeneen ñaari mu dóor ko ci dox yi ba mu wuy ji boroomam.
Fii ñëw lu leen jote, ñu ne xam ñu lu leen jote, man ko daal dóor na ko fi jaasi, bopp bi daal di fee, mu dóoraat ko fii am lu lang. Yaa ngi dégg, ñu nekk foofu nag ba xaar ko gendarme bu mag mu ñëwee nag, ñu def ak seen constat, ñu jël ko def ko seen ambulance, ñu daal di koy yóbbu.
Gannaaw bi nga xam ne nii nag jëf ju ñaaw jooju am na ba pare, kii di maire bu Boulal di Aboubacry Sow moom nag ñaawlu na lu ni mel ba pare interpellé autorités yi ngir ñu dimbale leen defal leen benn poste de gendarmerie.
Di xeex coronavirus, jàngoro bi nga xam ne moo lëmbee réew mi. Ñun nag ñu xëy musiba bi dal ci ñun tey suñ ñaari xaleel la bël ñoo xam ne dañ doon xeex ba kenn ci ñàkk ci bakkanam, muy xale bu tuuti, xale bu am 17 at. Di ko naqarlu, di leen masawu coono ay mbokkam, di leen jaale xale bi. Di lancer rek appel président de la République Macky Sall ak gouvernement pour ñu jàppale ñu ci gendarmerie bi nga xam ne bi ñëwee ba léegi ñoo ngi koy ñaan pour ñu jàppale ñu ci gendarmerie ñu taxawal ko.
Ginnaaw loolu élément brigade gendarmerie bu Daara ñoom nag dem nañ foofu def fa ab constat. Ci lañ nag teg loxo ki nga xam ne moo di Cheikh Ka. Néewub Ablaye Ka jël nañ ko yóbbu ca morgue bu centre de santé Elisabeth Diouf bu Daara.
Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi nag, 35 ci doomu aadama ñoo amee tey ji jàngoroy coronavirus, mooy seetlu talaata tey ji ci 466 test yoo xamante ne def nañu ko. 34 nag ay cas contact lañ, maanaam dañu laale ak ñu amee jàngoro. Kenn ka nag moom da koo am te xamul fu mu ko jëlee. Juróom-ñaar ci aji tawat gi nag nee nañ wér nañu ba war a dellu ci seeni mbokk. Sénégal daal bay fi tàmbalee ba nëgë ni ci xayma 412 am nañu jàngoro ji. Ñu teewlu directrice générale de la santé muy docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Ministère de la santé et de l'action sociale jot na lim bi ma leen di bëgg a jox. Ci 466 test yi ñu def, 35 delsi nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu 34 moom la ñuy wax cas contact, mooy yi nga xamante ne ñu ngi leen di saytu ci suñu bërëbu liggéeyukaay. Benn ci ñoom jóge na ci li ñuy wax transmission communautaire, mooy maanaam ki nga xamante ne kenn xamul fan la jëlee feebar bi. Ci ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd hôpital ñu leen di faj, juróom-ñaar ci ñooñu bi ñu leen saytoo amatuñu doomu jàngoro ji, wër nañ. Ñi nga xamante ne ñoo fa des, seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan fu mu toll nii gisaguñ ci ñoom benn cas grave. Bi nga xamante ne feebaru mbas bii dugg na Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 412 ci nga xamante ne ñoo yor doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 242 wër nañu, juróom génn nañ ci àddina, benn delloo nañ ko réew mi mu dëkk. Ci yooyu li fi des yëpp mu ngi toll ci 164 ñi nga xamante ne ñu ngi leen di continuer di faj.
Ma ngoog ci li mukk ñuy wax sànq muy tolluwaay ñi amee jàngoro yi mbas mi ci réew mi, 400 rek lu topp. Dakaaru rek la ñu gis ni kon lim gi fi la gën a takkoo, ndax 250 ci doomu aadama am nañu jàngoro yi mbas mi, lu ca ëpp nag di Dakar Sud. Ñu gis ni nag loole xëy na cas communautaire bi ñuy wax muy wàllante googu ñu xamul bokk na ci li ko yombal. Bu njëlbeen nag dañu gisoon ni district bu Dakar Ouest moom moo ëppoon, waaye dafa mel ni tey am na ak coppiku gu am ci mbir mi. Aminata Mbari Sow.
21 ci weeru avril, situation bi wane ni Dakar mooy région bi ëpp gum ñi amee feebar bi di Covid 19. Lim bu takk boobu nag ñu jàpp ne bëri na ci ay gox-goxaan yuñ ko nemmeeku ci biir capitale bu Sénégal. Bu ci njëkk mooy Dakar Sud. Ci gox googu nag jàpp nañu lu toll ci 70 ci ay nit am nañu Covid 19 boobule. Bu ñu waxee Dakar Sud nag mooy gox yi ci mel ni Médina, Plateau, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Fann Point E, Amitié. Mu tegu ci Dakar Ouest Am na lu toll ci 65 nit yu amee Covid 19. Bu ñu waxee Dakar Ouest nag, ñu mën a jàpp gox yi ci mel ni Yoff, Ngor, Wakam, Almadies. Mu mel ni nag Dakar Sud, Dakar Ouest ak Dakar Centre ñoo jëlagum raw gàddu gi fii ci région bu Dakar, bu ñu sukkandikoo ci cas positif au Covid 19. Ñu teg ci dëkk bu sell bi di Touba. Foofu nag lim bi toll na ci 37 nit ñu jàpp ne ñoo amee feebar bi. Teg ci Louga, foofu toll nañ ci 28 nit yi ñu jàpp ne amee nañu Covid 19. Bu ñu sukkandikoo ba léegi tableau bi nga xam ni waa ministère de la Santé et de l'Action sociale ñoo koy joxe, ñi nga xam ni seen at weesu na 50 daa mel ni ñoo gën a sonn ci feebar bi, ndaxte bi mbas mi tàmbaleeg Sénégal ak léegi, lim bi toll na ci 44 nit yi amee feebar bi lee. Ñi nga xam ni nag seen âge mu ngi varié entre 40 ak 50 at, ñooñe toll nañ ci 31 bi mbas mi tàmbalee ci Sénégal ak léegi. Ñi nga xam ne nag matala gu ñuy 20 at toll nañ ci 14 nit yi ñu confirmé boobu ak léegi. Changement bu ndaw daal di am ci capitale bi, ndaxte mbas mi bi muy tàmbale, district bu Dakar Ouest moo ëppoon ci ay nit yi amee feebar boobule. Waaye tey jile beneen tendance la ñu gis, mooy zone Dakar Sud, maanaam ay Médina, Plateau, Fass, Colobane. Foofee la ñu gën a nemmeeku ay nit yi amee feebar boobule. Mën nañu jàpp ne transmission communautaire bi ni muy lawee du ñàkk ne bokk na ci li ko waral. Fi mu toll li nag, Sénégal am na lu toll ci 164 ci ay nit yu ñuy faj ci hôpitaux yi. Ñoom ñëpp nag Covid 19 bi moo leen tëral.
Aminata Mbare Sow, jàngoro jooju sax xëy na bu ñu saxoo soluk masque yi, law gi mën naa wàññiku bu baax a baax, waaye ci kawit ñu xam dëgg-dëgg naka la ñuy solee masque yooyu. Ci reportage bi nag, professeur Koumba Touré Kane mi ngi ñuy wanal rek, mi ngi ñuy wan nan la ñu waree solee masque yi, ndax xëy na am na anam yoo xamante ne ni bu ñu sàmmantewul ak moom, loraange mën naa am. Dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing.
Da nga koy jël ci ni mu gën a sellee, lii di buum bi wala élastique bi, def ko sa ginnaaw nopp. Bu ko defee tamit nga joxyanti lii di bakkan bi. Sol masque bu baax mun na laa musal ci jàngoro ji ñuy wax coronavirus, rawatina ci wàllante bi ñuy wax par contamination communautaire.
Koy takke nenn la. Bu amee élastique bi, da ngay dugal ci sa ginnaaw nopp. Am na yoo xam ne ay lanière la, maanaam ay buum. Bi nga xam ne moo am takkukaay, da ngay njëkk a takk ci kaw bi féete ci kaw, moom ngay njëkk a takk ci sa bopp bi ba pare. Boo ko takkee ba pare, nga jël beneen bi ci suuf, nga doog ko takk. Dafa am nu ñu koy takkee. Sol masque boobu, boo gisee ñu koy wax nit ñi pour ñu sol ko, yow boo solee masque, yow du yow ci sa bopp la masque bi di aar, mais ñi ngay jàkkaar lool di wax ak ñoom, ñooñu la masque bi di aar. Ndi tax ndaxte boo bu kuy nekk di wax, am na ay luy génn sa gémmiñ. Soo tislee, am na luy génn sa gémmiñ. Boo sëqatee, am na luy génn sa gémmiñ. Masque boobu njëfandukaay mooy mu jël loolu génn sa gémmiñ, mu kepp ko ba du tasaaroo ci biti. Léegi bu fekkente ne ku nekk takk nga masque, te xam nañ ne jàngoro ji li muy gën a wàllante mooy nit ñi waxante, mu am lu jóge ci kenn dem ci keneen ki. Bu ku nekk takkee masque am ba pare nag, ñu respecté distance bi.
Boo koy dind tamit, lu nu mel ngay def, waaye ci beneen wàll ba, ndax masque bi mun naa am di doomu jàngoro bi nga wàll ko keneen.
Boo koy tekki tamit noonu ngay def, da ngay njëkk a tekki bi nekk ci kaw, mu wàcc ni, après nga tekki bi nekk ci suuf.
Masque bu baax wala bu bon, ci loolu docteur Coumba Kane Touré nee na yenn masque yi daa am nuñ ko war a fóotee.
Te boo leen tekkee, da nga leen war a fóot. Fóot bi tamit ndox ak saabu rek doy na, jarul def ay alcool, jarul def ay eau de javel, jarul def loolu yëpp. Ndox ak saabu, après nga weer ko. Boo ko weeree ba mu tàng, soo amee fer nga fer, nga paase ko ak fer. Soo amul fer, même jigéen ñi li ñuy woowale seen bopp bu nu raxasee seen bopp ba pare, sèche-cheveux yooyu, boo jëlee sèche-cheveux bi nga soufflé ko ci masque bi, masque boobu dina tax micro-organisme yi nekkoon ci masque bi yëpp dee. Après mu nga jël ko, nga mën ko takkaat. Te masque bi tamit boo koy takk, 3 waxtu yu nekk war ngaa changer masque, c'est-à-dire même boo amee masque piis, war nga ci yore ñaar wala ñett.
Gannaaw bañ ne ku ci ne danga war a sol lii di masque ci yenn bërëb yi, nemmeeku nañ façon masque bu ne ñu gis ko fii ci réew mi ngir nag bañ a am lii di jàngoro ji di Covid 19, waaye ni nga xam ne noonu lañ ko war a solee dafa war a tegu ci yoon.
Soo tekkee masque bi nga raxasu.
Dafa war a tegu ci yoon. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Pape Fara Ñing. Ca Bambey it, Croix Rouge taxaw na lëkkaloo nag ak takk der ya ngir rek jébbal askan wa ay masque, rawatina ak ña féete ca marché central bu Bambey, ndax liñ ci jublu rek mooy jàngoro ji bañ a law. Waaye loolu yëpp rek mi ngi am ci ndimbaluk tailleur ya fekk baax ca diwaan ba. Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Ñi nekk Croix-Rouge ci njàppalu police, ñoom ñoo fexe ba li nga xamante ni ministre de l'Intérieur jël na ko ci ndogalu sol masque ci marché yi, ñu amal ko fii ci Bambey.
Ba def na sensibilisation kër yëpp, dañuy wër marché yi léegi, rawatina marché Bambey bi nga xam ne presque moo boot marché yu bëri. Léegi nag dañoo ñëw léegi, ku dugg rek raxasu, ñu jox la masque, parce que loolu dafa da ministre de l'Intérieur daf ñuy jàppale si xeex bi, parce que bon, léegi ni képp ku dugg rek di nga raxasu, ñu jox la masque.
Buñ ko mënee def nag, dafa fekk ne tailleuru Bambey dañ cee dugal seen loxo, ñoom ñoo ñëw ay masque may leen ko.
Ñu ne dañu xalaat un Bambey waa un masque, donc ñun association bi ñu porté loolu. Donc d'ailleurs démb am na ay masques yoo xamante ni jël nañ ko deg ko ci buntu marché bi. Donc ñuy bëgg bépp Bambey waa kuy dugg rek ci marché bi ñu jël masque may la.
Lii nag neex lool jaaykat yi nga xam ne ñoom xalaat nañ ne fi mu nekk ni daal am nañ kiir lay.
Danañ ci tiit nag, waaye loo mën a tiit tiit rek da ngay jiital Yàlla jëkk, boolee faju ak fegu, di ñaan ak a faju ak a fegu, moom la ñuy boolee. Place boo ci dem sel nga fa, eau de Javel nga fa, ay raxasoo nga fa.
Loolu nag teewul ñenn ci citoyen di continuer di ñàkkal fayda solop masque ak yenn geste barrières yi, mu nekk loo xam ne ni lu ñuy ñaawlu la.
Ngook réew mi nag ni mu amee ñu xarañ bay yëngu ci wàllu masque yi, noonee la amee it ñu xarañ bay yëngu rek ci gel hydroalcoolique yi, rawatina ak étudiants yi nekk fële ca département génie chimique ak biologie appliquée. Def nañu seen kéemtalaay kattan defar rek ay gel hydroalcoolique. Ñoom it nee nañ dañu fas yéene sóobu bu baax a baax ci xeex jàngoro yi mbas mi. Ñu ne gel yooyu ñu defar nag dañu ko yóbbu ci barab yi ko gën a soxla ci réew mi. Dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Ñu jaxase lii di potassium, alcool ak yeneen i ingrédients ngir nag daal di defal gel boo xam ne dafa mucc ayib. Étudiants yi nekk ci génie chimique ak biologie appliquée nekk ci École supérieure polytechnique, ñoom indi nañ seen ngànnaay ci xeex bi ngir jëlee fi coronavirus.
Ñoom depuis départ bi dañoo taxaw pour wone ne ñoom mun nañu, am nañ tamit ay mutuwaay, mais am nañu gëm-gëmu ne dañoo war a bokk ci xeex bi. Donc ñu jël formule bi nga xam ne OMS moom la wax, mooy formule hydroalcoolique, ñu xool naka lañ koy defaree. Tey bi coronavirus bi amee, taxawaay bi muy laaj, peut-être ñu ngi sukkandiku ci li amoon, mais mën na am na yeneen forme yi nga xam ne ñoom ñoo gën a adapté ci xeex bi.
Bërëb yi nga xam ne feebar bi fa la ëppee, ñoom la ñuy ciblé, bu ko defee ñu mën a dakkal contamination par voie communautaire yi.
Di jox lii sous préfet, peut-être après dinañu yaatal dem préfet. Jàpp nañ tamit ne dinañu yaatalaat jox ko ci quartier yi nga xam ne foofu li ñuy wax transmission communautaire bi am na fa solo. Ñu xool ban conditionnement mooy approprié. Dinañu dem Yëmbal, dinañ dem département de Pikine, département de Guédiawaye, dinañ dem ci yeneen Touba, dinañ leen may, ku ci nekk dinañ la may ci produit yi nga xam ne dina la mën a jàppale ci sa xeex bi ngay xeex ak coronavirus bi.
Mu nekk lu am solo ci Ndakaaru bi nga xam ne jamono ji fi la feebar bi ëppee. Sous-préfet bu Dakar Plateau ne li nu mel dinañ ko yóbbu ci bërëb yi nga xam ne ñoom ñoo ko yayoo.
Tey boo seetee institution yëpp ñu ngi ci biir Dakar Plateau. Alors bu ñu seetee tamit tey en terme de risque, risque yi tey fii lay gën a développé wu, parce que tey 14 régions yi, ku xëy Dakar ngay ñëw, ku ñëw Dakar Plateau ngay ñëw. Chaque matin on reçoit presque 40 000 véhicules yoo xamante ne dañuy jóge ci régions yi ñëw fii, 3 millions de Sénégalais yu jóge ci régions yi ak banlieue bi ñëw Plateau. Bu ci boolee juróom-ñeenti marché yi yoo xamante ne bu ci nekk chaque jour dina am presque 1 million de personnes, dafay tax risque bi day élevé.
Lu toll ci 1500 ci ay bouteilles yoo xam ne gel hydroalcoolique moom la ñu defar. Am na ci yoo xam ne yu 5 litre la, yenn yu ndaw. Li nu mel, étudiants yi neen dañ koo def ngir mën a dugal seen loxo ci xeex jàngoro ji du coronavirus.
Ñu doxantu tamit ba ca diwaanu Thiès, ci yenn yi daara yoo xamante ne boo fa yeggee tey, boo bëggee gisub taalibe da ngaa dugg ca biir, waaye génnatuñu benn yoon ndax jàngoro ji di mbas mi. Ëpp nañu 1000 taalibe yoo xamante ne ñu nga ci seen biiri daara. Maire ba nag moo taxaw temm ngir dimbali leen ci wàllu woowee, ndax le fait que ñu rek def leen ca biir nag daf leen di gën a aar ci jàngoro ji. Moo waral nag ñu samp sax li ñu duppee ay waañu daara ca mairie ngir mën leen a dimbali bu baax a baax ci wàllu lekk gi. Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Nangootuñu benn taalibe wala yalwaan. Loolee tax nag meerab Thiès Talla Sylla lëkkaloo ak ay kuréel yi nekk ci quartier yi, ay wilaaya, ay ndey daara, ay sëriñu daara sax, def fi nag waañ wu mag fii ci meerab Thiès. Bis bu nekk daanaka lu toll ci ay téeméeri mbana ak lu teg daañu ko togg ci ay ñam, séddale ko daara yi nekk ci diwaanu Thiès.
Rien que ville de Thiès, ñi ngi ci am lu war a toll ci 10 000.
Su dee bis bu ne dañuy génn dugg kër gi, dem kër ge, dem kër ga ca des, dugg ci service bi, dem ca service ba ca topp, jóge ci marché bi dem ca marché ba ca topp, te ñuy wax mbiru transmission communautaire, buntu la boo xam ne suñu ko fattul danger lay doon pour xale yi, waaye doon ko tamit pour askan wi. Loolaa waral ñu waxtaan ak yaayu daara yi, waxtaan ak bàjjenu gox, waxtaan ak étudiants yi, waxtaan ak waa ODCAV, mais waxtaan tamit ak yeneen acteurs yu ne ci biir dëkk bi, ñu dem ba déggoo ci ne nañu sos waañu daara.
Soxna si de nee na lii de lu baax la, waaye ñam yi laataa ñu koy yóbbu sax ci daara yi, ñoom sax daañu ko saytu ànd ceeg infirmier chef de poste yi nekk ci quartier yi.
Boolu yi dañ koy teg ci oto yi yóbbu ko ci daara yi. Bu ñu demee ci site yooyu tamit am na bàjjen gox yoo xam ne ñu ngi nekk ca daara ya. En général sax dama leen di regrouper autour du poste de santé avec la présence de l'ICP ou de la sage-femme. Suñu ñëwee fekk leen foofu, ñu ànd ak ñoom nag dem ci daara yi sensibiliser taalibe yi pour ñu raxas seen loxo yi bala ñoo lekk, sensibiliser waale aussi kii bi sëriñu daara bi.
Fexe nag ba jox cër tout tànk yi, rawatina taalibe yi. Talla Sylla nee na maire yi nekk ci Sénégal yëpp war nañ ko mën a def, jàppale taalibe yi, ndaxte ay junniy taalibe yi mënatuñoo génn, ñu ngi ci daara yi tëju.
Lu soxal wàllu jàppale googe waaye it gën a dooleel li ñu duppee force Covid 19 di koppar yi ñu tekk ngir xeex mbas mi. Mbootaay réew yi tugal yi nag daal nañu rek génnee lu toll ci 100 milliards ci suñu koppar ngir gunge nag force Covid 19. Ki ko xam ne nag di ndaw li toogal réewi tugal yi fii ci suñu réew, mu am waxtaan woo xamante ne seq na ko ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu koom, waxtaan wu ñu jaarale ci xarala yi Salif Sow.
100 milliards yi le dinañ ko jébbal Sénégal balaa at mii di jeex lépp lépp. Koppar yi nga xamante ni Union européenne di kuréel gi ëmb réewu Europe yi lee nee ñu xaalis booba ñu ngi ko jagleel lu ñuy woowee fonds force Covid 19, di kuréel gu président de la République Macky Sall taxawal, te nee na soxla na ca 1000 milliards. Tubaab yi xaalis bi nga xamante ni dugal nañ ko ci dëkk bi, nee ñu luñ koy gën a yóbbu mooy li ñuy wax secteur privé bi, ndaxte mbas mi daf koo sonal bu baax a baax. Union européenne bokk na si ñu dàq joxe xaalis ci àdduna bi, nee na ci gaaw gaaw dina génn 13 milliards teg ko ci taabal ji ngir ñu mën a régler lu ñuy woowee urgence di farata. Jëm na ci wàllum dund gi, wàllum ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore seen entreprise bopp di yëngu, jëm nit ci wàllum xeex mbëkk mi, wàllum soxla ndox mu sell am ko, ak it am fooy tuur sa ndox yoo xamante ni yu bon la. Jàppale tamit ñi nga xamante ni ñoo yore kaaraange réew mi ngir jàmm am fi, rawatina couvre-feu bi tamit ñu fexe ba ñëpp respecté ko. Leneen loo xamante ni waa Union européenne insisté nañ ci taxaw ci bu baax mooy nee ñu 100 doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllum koom ci réew mi la nekk ci région yu mel ne Dakar, Diourbel, Thiès, Saint-Louis, Louga ak Kaolack, dinañ leen jàppale ci nu mu gënee gaaw, ndaxte farata la xeex bi ak mbas mile. Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale xam nañ ne léegi léegi nii dañ cee war a taxaw, waaye tamit li ñu gën a bàyyi xel mooy ne ëllëgum mbas mi, ndaxte ci wàllum koom mun naa dëgër.
Mën naa dëgër ci wàllug koom, waral nag ña ngay def kéem kàttan ñoom kilifa yi ngir rek dajale koppar ci 1000 milliards yi ñu jagleel kon xeex mbas mi. Jàpp leen ni 321 ci milliards jot nañu ko dajale ba noppi. Ki ko xam ne nag di jëwriñ jiñ dénk wàllug koom, gannaaw bu mu noppee waxtaan wi mu doon sekk ak ndaw li toogal réewi tugal yi fii ci suñu réew. Mangook ci foofu la ñuy tàggatoo mbokk yi, sant leen gërëm leen bu baax a baax yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bi mu sotti. 20h ci kanam tuuti xibaar yi ci nasaraan ak Chérif Diop.